Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Salaatu wasalaamu ala rasulillah, amma baad, fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara ji, seen mbokkum taalibe Sëriñ Fàllu Jóob Tuubaa Daarul Minan moo leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu xaq, di baal ñëpp xaq, tey ñaan sunu borom tabaaraka wa taala moom même jéggal, yàlla noonu boole ñun ñëpp jéggal, defal ñu saadatu daarayni, allahumma amin. Gannaaw nuyoo bi ak ziar bi, ñu ñëwaat ak yéen ci seen garabuk Tuubaa, téereb Sëriñ Alxaaji Mbakke boobu, yàlla na fi yàgg te wér, mu def ko di ci nettali waxtaani sëriñ bi, te nun ñi ñu di leen ko jéem a nettali. Nu àndoon ak yéen ba ci xaaju fukkeel bi ci nettali 182. Ñu war a tàmbale ak yéen incha allahu ci 183. Bismillah. Mu ne Sëriñ Afiyatu Buso radiyallahu taala anhu am na ku mas a gane àdduna ci ay waa këram. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara la wax ne nañu ko tuddee Muhammadul Muxtaar, te mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Kookee am rakk, mu wax ne nañu ko tudde Abdullahi baayam, am baayub yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu amaat rakk, mu wax ne nañu ko tudde maamam Abdul Muttalib. Siiw na lool, wallahu alam. Nettalib 184 ci xaaju fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara la nee na li tàmbulee alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu ba ca wa zalika huwa al fawzul azim, mën naa jullee juróom-ñaari néew. Siiw na. Sëriñ Alxaaji wax ne xëy na ku koy jàng danga koy jiital teg ca ñaan gi ñu miin ci téere yi, wallahu aalam. Netlib 185 ci xaaju fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara la mas naa wax ca gànnaar, am mbooloo mu ñëwoon, mu jëmoon fi moom. Kenn ku nekk ci yéen am na bis mu xàmmee la nga bëgg ak la nga bañ ba mu des jëmm ji, jublu ca Sëriñ Seexuna Ñang radiyallahu taala anhu, daal di ne ba ci diw sax, tudd aw turam. Siiw na. Nettalib 186 ci xaaju fukkeel bi. Am na tubaab bu doon seeti Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara la ci njaareem, wax ne da ko xamoon ba muy nekk ci tukki bi. Sëriñ bi wax ne nañu ko ubbil bunt yi te yaatal ko mu ñëw, ndax noonu loolu wolof di wax naan ku say xam yenniku, ku say xam yenniku, bu yaboo nga fabu. Am nit koo xam ne ki fi ñëw xam na la, nee na boo yeboo nga fab say bagaas. Mu ne nun bokkuñu ci loolu, nun fu sunuy xam yenni ko nu lal kendal. Maanaam ku ñu xamoon boo ñëwee it du tee moom ñu toog rek, ndax lu baax dong nga xam ci nun moom ngay waxit. Siiw na. Netlib 187 ci xaaju fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llah maxtaara nee na dama wuuteeg ñama fi jiitu woon, ndax ñoom bu nit dikkaa fi ñoom di wut dugub, dañu lay wan àll bu yaatu, wax la ni ñuy ruuje, mooy dagg ñax yeeg yooyu, ak ni ñuy baye. Man mii sama ñooñ dañoo dikk fi man, dañoo ñëw fi man, ma tiim sama njaxas, maanaam ma tiim sama dugub, yor sama tibbukaay, ku ñëw ma tibbal la. Nettalib 188 ci xaaju fukkeel bi. Am na ko mos a diis Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara la soxla. Ba mu amub diir mu dikkaat, sëriñ bi ne ko na nga def ak soxla sax? Mu ne ko loola kay sant naa ci Yàlla tabaaraka wa taala. Sëriñ bi ne ko santal Yàlla tabaaraka wa taala ci wet yépp, ak cant du wàllu, ak cant du wàllu.
Alxaaji ne xëy na mooy du am ay wàll, maanaam sant naa Yàlla ci wet gi, waaye wet gi santuma ca Yàlla, ëpp naa def, santal Yàlla ci wet yépp, wallahu alam. Nettalib 189 ci xaaju fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara la nee na bu ndigal dajee teeg teggiin, jëfe leen teggiin te bàyyi ndigal, siiw na. Sëriñ Alxaaji wax ne mel na ne lu mel nii daloon na Sayyiduna Usmaan radiyallahu taala anhu, ba ñu ko mayee mu wër Kaaba gi, mu wax ne du ko wër ndegam yonente bi wëru ko sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa barak, wallahu alam. Nettali 190 ci xaaju fukkeel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaara la mos naa tomb ñetti tomb, wax ne allahu allazi xalaqakum min du'fin, teg baaraamam ci benn tomb bi, daa di tegaat baaraamam ci beneen ne summa jaala min baadi du'fin quwwa, tegaat baaraamam ci beneen bi ne summa jaala min baadi quwwatin du'fan wa shayba. Yani bu leen Yàlla tabaraka wa taala néewalee doole, ginnaaw ba mu roof leen kàttan, bala mu koo fob di leen delloo ci ak néew, di leen delloo ci ak néew doole, ngeen jeexal kàttanam nga ci moom. Kon bu ngeen néewaatee doole mu di leen dimbale, di leen teral ba ngeen dem àjjana, siiw na. Sëñ Alxaaji wax ne li ëpp ci ñiy sonn ci ak mag defuñu lii sëriñ bi wax. Kon Yàlla na nu sax ci liggéeyal ko na mu ko tànne, taamoo ko noona ci nun, wallahu alam. Li 191 ci xaaju fukkeel bi. Am na ku mos a ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara la ci ak julli, fekkoon mu yor ndawal gu ñor gu ñorul, ndawal gu ñorul. Ba mu delloo di ko togg mënuta ñor. Am ku ko xamal ne ànd gi mu ànd ak sëriñ bi moo ko waral. Mu daal di bëgg a ñëw ci sëriñ bi ngir jébblu. Mu bëgg a ñëw ci sëriñ bi ngir jébblu. Baayam xamal ko ne bu loolu amee nekkatoo sama doom. Ba mu dikkee ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara la, nekk fa lu yàgg, ba benn bis am ku ñëw ne ko sa baay daa tawat, nu bëggoon nga ñëw taxawu ko. Nanguwul. Ba ñu wax ko sëriñ bi, mu woo ko ne ko mën ngaa dem. Ba ñuy wax wa wassayna linsaana bi waalidayhi xusna taya taxoon, mooy ba ñuy wax ne dénk nañ la ngay rafetal jëmi ci say wayjur, tey jii taxoon, demal taxawu ko. Daal di koy jox ñaari mbuus ni ko li feek àggoo amoo sañ-sañub tekki leen, boo àggee am nga sañ-sañub tekki bii, li feek jeexul bul tekki bii. Ba mu àggee tekki ko, fekk ca ay suusal ak i sondeel, mu di ca jox baayam, bu guddee mu koy taalal sondeel ya. Ba ca sondeel bu mujj ba, ba muy jeex la ruux ga génn àdduna. Mu tekki ba ca des, fekk ca ay ñaan ak i càngaay. Ba mu ko waajalee ba noppi dellusi ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laa maxtaara la. Mu ne ko xanaa yéemooti nga? Mu ne ko waaw waaw Mbàkke. Sëriñ bi ne ko des na loo xamut, jéngub sawara ba mu amoon deñ na, te ginnaaw Yàlla ci yow mii la ko amee. Siiw na. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.